الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Kon loolu misaal la ci ne kon war na ci lépp lu ñuy bàyyi ci suuf si, te muy xeeti pepp yi, ñu génne ci asaka. Beneen bi mooy li wax ne waatu xaqahu yawma asaadihi, li ngeen di bay saa bu demee ba ñor ba ngeen góob ko, na ngeen joxe àq Yàlla gi. Àq Yàlla gi nag mooy zakat, mooy asaka. Ndax waxoon nañ ko ci àjjuma ji weesu ne asaka nekkul nit ki moo coobare ba def ko, déedéet, àq la joo xam ne suñu borom moo koy génne ci alal way am ñi di ko jox way néewi doole yi. Kon àq la joo xam ne dafa war ci ku ko am nga def ko. Kon bu dee ci mbay nag, foofu danañ ko xaaj ñaari xaaj. Mbay mi nga xam ne lu mel ni mbayum nawet nga xam ne bokku suñu réew mi, ak li ñu tuddee mbayum roose, ñoo ñaar tamit bokkuñu ni ñu leen di génnee asaka. Ndax bu dee mbay mi nga xam ne asamaan see koy ci lay ñore, te moo di mbayum nawet bi, foofu moom saa bu nit ki bayee ba góob ba am nisaab, la ca war mooy fukk yu nekk day génne benn ba. Danañ ci ñëw ci nu ñu koy nattale. Su dee mbayum dër nag, mooy mbay mi nga xam ne wala bu ñu tuddee mbayum roose, ci misaal nit ki mën na bay gerte roose ko, wala bay dugub roose ko. Su boobaa bu ñoroon nisful ushr lay génne, mooy fukk yooyu ñu ko waxoon ne day génne benn ba, benn boobu nag fu génne da koy xaajaat ci digg bi, joxe benn ba, am joxe xaaj. Ci misaal, ki bay na gerte roose ko ba am ca nisaab, mu wàññi 10 saako ci misaal, daal di génne benn saako ba muy asaka ba, benn saako ba nag da koy xaajaat ci digg bi, joxe genn wàll. Kon loolu mooy atte mbayum roose, danañ ci ñëwaat ci insha Allah. Ñaareelu alal yi nga xam ne asaka war na ci, moom la ñu tuddee xeeti al asmaan, te mooy liy génne ci suuf si, wala boog li ñu tuddee or wala xaalis. Xaalis mën na nekk wala monnaie, comme suñu monnaie yi jëfandikoo. Loolu tamit ku ci am nisaab asaka dana ca war. Dana ñëwaat ci asakay or ak asakay, maanaam nisaabu or ak nisaabu xaalis ni muy toll. Loolu mooy suñu borom wax ci Alxuraan ne wallazina yaknizuuna al-fidda, loolu yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillah fabashirhum bi azabin alim. Mooy ñi nga xam ne ñi ngi yaxantu ci urus ak xaalis te buñ ci génnee ak Yàlla, suñu borom benn ñooñu mbugal mu tar ñeel na leen. Kon loolu wane na ne kon képp ku yaxantu ci or ak xaalis, saa bu demee ba am at la nga yor mat nisaab, asaka da cee war. Loolu nag dañu ñëw ci kanam ci leeral nisaabam nu muy toll dëgg dëgg dëgg. Ndax loolu bu demaatee ci même ci xadis asa wax na ne ñi nga xam ne dañuy yor alal muy xaalis wala wurus duñ ci joxe asaka, ëllëg yowmal xiyaam suñu borom day ruyal xaalis boobu wala ruyal wurus boobu, leen ko sotti ci seeni kaw yaram, ci seeni jëf ak seeni wet. Moom la wax ne ma min saaxibi fiddatin wala ma min saaxibi zahabin wala fidda laa yuaddi minha xaqan illa ida kaana yowma alqiyamati sufixat lahu safaiha min naarin fa ama alayha fi naari jahannama fa yakunu biha janbihi wa jabinihi wa zahrihi kullama baraga u'idat lahu fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xatta yuqdiya bayna al ibad. Kon loolu raglu la ne koo xam ne dangaa am alal muy xaalis wala wurus te joxe woo ci àq Yàlla ji, ëllëg yawmal xiyaam dañ ko ruyal di la ko sotti.
Te saa bu demee ba sedd ñu delluwaat ko ba nam meloon ci tàngaay, ñu ne koy sotti ba keroog suñu borom di àtte jaam ñi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci loolu te am ci lu mat nisaab, nga génne asaka. Moom tam dana ñëw ci kanam ci nisaabam nu muy toll, moom xaalis wala or. Ñetteelu alal ji nga xam ne asaka war na ci mooy li ñu tuddee atiyaara, te mooy yaxantu, muy ki jënd ak a jaay. Kooku tamit saa buy liggéey mooy moo xam lu muy xeeti xeet bu muy mën a jënd ak a jaay nag, ndax jënd ak jaay bari nay xeet. Kon loolu tam tekku bu ñu waxee rek ci yor boutique di jaay rek, déedéet. Kon képp kuy jënd ak a jaay di yaxantu da ngay dugg ci biir la ngay jënd ak a jaay ak lu mën a doon, su matee nisaab asaka war na ci. Loolu dana ñëw ci kanam ci nisaabam nu muy toll ak nu ñu koy xayma. Kon mbooleem xeeti njënd ak jaay yëpp rek day dugg ci biir. Kon lu ci waay jënd ak a jaay na xam ne su fekkee mat na at te la muy jënd ak a jaay bu ko xaymaa mat nisaab, asaka war na ci moom mu génne ko. Njënd ak jaay nag ba tey am na ñaari xeet ci ni ko sariya di jàngalee wala bu ko fiq di jàngalee. Am lu ñu tuddee al idaara ak lu ñu tuddee al ixtikaar. Idaara moom mooy li gën a bari suñu réew mi, mooy koo xam ne day yor xaalis jënd marchandise teg, su gisee ko yaay jaay léegi-léegi, bu jaayee dañ indiwaat indiwaat, bu gisaatee keneen jaay. Loolu mooy li gën a bari. Kooku moom daa war ci moom mu wut wenn weer ci at mi, ci atum jullit ñi, weer woo xam ne saa bu dellusee mu jàpp bis boobu wala weer woowu génn ci asakaam. Foofu dama ñu bàyyi xel ne suñu nee atum jullit ñi mooy wuute daa am ci diggante atum jullit ñi ak at mi nga xam ne mu tuddee sana miladiya, te mooy lu mel ni li jàpp ci atum tubaab, weeru tubaab. Ndax atum jullit ñi dafa weer wee da ko ëpp, at mi da ko ëpp 11 fan, muy sana miladiya dafa ëppee sana hijriya 10 at ak 11 fan. Kon bu fekkee da ngaa jàpp atum nasaraan bi di ci génne azaka, atum jullit dana jàll ba am 11 fan mu soog a génne azaka, te loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon moo tax ñu bëgg nit kiy liggéey muy jàpp am atam ci atum jullit ñi di ci génne azaka. Kon bu dee ihtikaar nag, te mooy ñaareelu xeet bi nga xam ne xeetu njënd ak njaay la, donte bariwul ci réew mi, mooy koo xam ne misaal mën naa jël gis marchandise léegi mu jënd ko, waaye du ko jaayagul léegi, da koy denc, mën na ko denc at wala ñaari at wala ñetti at soog koo jaay. Loolu mooy ihtikaar. Kooku moom lam denc alal bi lu mu yàgg-yàgg, doon na ko denc 10 at sax soog koo jaay, saa bu ko jaayee rek asaka da cay war moom benn at, maanaam da koy génne asaka benn yoon. Kon bu ko nga xam ne day jënd léegi marchandise jaay léegi, kooku moom at mu jot day génne asaka. Waaye nga xam ne moom bu jëndee marchandise léegi mën na ko denc 10 at wala 5 at soog koo jaay, kooku mooy ihtikaar. Kooku moom dañ ko naan saa boo jaayee sa marchandise bi rek te mat nisaab, na nga ko génne asaka ci saasi, muy benn at. Alal ñeenteel yi nga xam ne asaka war na ci mooy alali càmm. Kon képp koy sàmm, te mooy muy sàmm xar wala bëy wala nag wala giléem, loolu tamit asaka da cay war bu fekkee ne at mi mat na te mat nisaab. Kon ñeenti alal yooyu mooy ñeenti alal yi nga xam ne asaka war na ci. Kon bu ci nekk ñëw ci ak lan mooy nisaabam. Suñ ne nisaab nag, nisaab mooy somme bi nga xam ne alal ji telee toll asaka soog caa war, ndax kon nekku ne alal yëpp war a génne asaka. Kon day am somme boo xam ne sariya moo lay tëral ne bu ci alal ji eggee, moo xam wurus la wala xaalis wala kii commerce la wala kii bay la wala kii sàmm la, lenn lu ca nekk dafa am somme boo xam ne moom lañ kii am asaka soog caa war. Kon bi njëkk bu dee ci wurus wala xaalis, bu dee or mooy gën a siiw or. Or moom dañu wax ne nisaab ba mi ngi toll ci 85 grammes. Or nag foofaa dañ koy nattale ci or bi ñu tuddee 18 carats, bu dee suñu réew mi 18 carats, ndax or dafa am ñetti xeet ci suñu réew mi: am lu ñu tuddee 21 carats, am na 14 carats, am na 18 carats. Kon dañ koy natt ci bi gën a digg dóomu, te mooy 18 carats bi. Kon képp koo xam ne da nga yëngu ci or, da nga koy jënd ak a jaay wala nga ciy liggéey, boo ci amee lu mat 85 grammes, su boobaa am nga nisaab, am nga nisaab, yow war ngaa génne asaka ci or boobu, war nga ci génne asaka. Bare bu dee ci xaalis ba, bu ñu nee xaalis waxuñu xaalis monnaie bi ñuy jëfandikoo, xaalis bi ñuy liggéey comme or la ñuy wax, mooy xaalis boo xam ne dañ koy liggéey comme ni ñuy liggéey or. Xaalis boobu tamit moom tam dañ koy def ci asakaam ci 595 grammes. 595 grammes boobu tam ku ci am ci xaalis tamit moom tamit asaka war na ci. Bu dee nag xaalis bi nga xam ne mu tuddee al waraxaat wala an naqida, te mooy monnaie bi ñuy jëfandikoo moom, boobaa dañ koy natt ci or wala ñu natt ko ci xaalis. Kon dañ laa waxoon ne or boo ci amee 85 grammes ci ngay soog a am nisaab. Su dee nag xaalis bi nga xam ne dañ jëfandikoo moom, muy xaalis bi ñu xam, muy monnaie bi ñu jëfandikoo moom, ngir nga am ci nisaab mooy da nga ci am lu mën a jënd 85 grammes or 18 carats. Kon ci misaal nañ dugg sax ci boobaa ci koy ki nga xam ne day commerce, commerçant bi nga xam ne day jënd ak a jaay, nga xam ne moom day yor xaalis di yor marchandise, kooku su at mi jeexee su calculé li mu yor ci marchandise ak li mu yor ci xaalis, mooy li moo xam ci comptam la nekk wala nekk ci poosam la, wala bor yi mu leble te yaakaar see jot, loolu lépp lay boole calculé ko ba mu mat ba pare. Somme bu mu am nag, somme boobu lay xool, su fekkee mën na ci jënd 85 grammes or, su boobaa am na nisaab. Foofu tamit day aajowoo ci moom, waaw, saa bu demee ba war a génne asaka ji, mu laaj ci marché bi ñuy jaay or, or 18 carats bi fu mu toll, bu ne ko gramme bi nangam la jar, te gramme bi day yëkk a wàcc, yaakaar naa jamono ji mi ngi ci 25 000, bu dee brut bi nag, brut bi mi ngi ci 25 000, bu dee bi ñu liggéey ba noppi 30 000. Mu laajte ñu ne ko or bi gramme bi nangam la, mu calculer gramme or boobu la ñu multiplier par 85. Ci misaal bu ñu ne la 25 000 la, nga multiplier ko 85, da lay jox jamono yi yaakaar naa ci 2 125 000. Su fekkee ne moom commerçant bi bi mu calculer marchandise am ak xaalisam ak i borom mat na 2 125 000 jëm kaw, su boobaa am na nisaab, am na nisaab, mooy am na somme boo xam ne léegi asaka war na ci moom. Su ma nee commerçant nag misaal laa di, waaye kon képp koo xam ne yor nga xaalis rek bi muy monnaie bi ñu jëfandikoo, wala nga yor marchandise boo xam ne boo koy da nga koy jaay tamit te mu mat lépp somme boobu, su boobaa asaka war na ci. Somme boobu de wax naa la kon nekkul luy sax lay soppiku, ndax ren mën naa ñëw 25 000 muy gramme or bi mën naa dem 30 000, ndax at yi ci ginnaaw 15 000 la woon wala 12 500 ak ay jamono ay côté 12 500. Su boobaa nag kon nit ki day topp or bi lay xool, ndax dañ li tax ñu sukkandiku mooy dañoo def ne or daa doon loo xam ne ci sa économie àdduna bi ci or la tënku, ci or bi la tënku, moo tax ñu koy natt ci or bi. Kon loolu mën naa bàyyi xel. Kon daal bu dee fi commerce kon su calculé bu at mi jeexee moom nag xam weer bi mu tàmbale woon a liggéey, saa bu weer bi ñëwaatee mu calculé li mu yor ci xaalis ak marchandise ak bor yi nga xam ne dañ ko koo leb tam am ci yaakaar a jot, mu calculé ko, loolu mooy alalam. Bu nekkee tam moom dafa yoral ñeneen bor, da ko ci mooy, ndax bor yi nga yoral ñeneen moom moomoo ko, kon da ko ciy génne. Li ñu la yoral nag te nga yaakaar jot, loo koy calculé ak sa marchandise ak sa xaalis bi nga yor, su matee lu mën a jënd 85 grammes or jëm kaw, am nga nisaab, boobaa asaka war na la. Su boobaa nag léeg-léeg am ñu yi am ci ñi jëng ci wàllum jënd ak jaay. Maa ngi waxtaan benn commerçant ci ay jamono, mu ne ma daa jàppoon ne moom asaka mooy boo calculé ba noppi li nga am ci bénéfice da ngay génne asaka. Déedéet, loolu njuumte la. Kon sa capital ngay calculé ak li nga yor ci xaalis lépp lu mat, loolu ngay boole, bu matee nisaab asaka war na ci. Boobaa nag boo koy génne li gën a yomb moom dañ naan rubul usri mooy asaka ji. Noonu ni gën a yomb pour nga xam asaka ji ni mu toll mooy boo calculé sa somme bi nga am, da nga koy diviser par 40, lu mu la jox rek mooy asaka ji. Loolu mooy yoon wi gën a gàtt ngir nga xam sa asaka. Boo calculé ba xam somme bi nga am, misaal bu fekkoon da nga am 3 millions mooy sa capital, boo ko divisé par 40, lu mu la jox rek mooy asaka ji, loolu ngay génne joxe ko, jox ko ña ko yelloo. Kon loolu moo jëm ci asaka yi nisaabu xaalis. Bu dee nisaabu bi ñu tuddee albahima, te mooy xar ak bëy wala gàtt muy gën a yaatu. Su dee giléem, bu dee ki sàmm giléem moom soo xasee am juróomi giléem asaka war na ci moom. Su boobaa nag lu génne giléem, lu muy génne ab gàtt lay génne. Xam naa waxtu bi mooy moom la njëkkante, moo tax gàtt boobu am na at ñu koy tënk, ndax day am at ak genn wala ñaari at. Waaye daal ci gàttal kon ñu xam ne bu nekkee sàmm giléem moom su xasee am juróomi giléem ab gàtt lay génne, mooy am xar lay génne wala bëy, bu fekkee xar ko ci réew ma wala bëy ko ci réew ma. Su dee kii sàmm ay nag la, bu xasee am 30 nag am na nisaab, kon benn nag lay génne moom. Tamit am na at yu ko tënkal. Bu dee kii sàmm ay xar wala bëy moom tamit su xasee am 40 gàtt, moo xam 40 xar la am Wala 40 bëy laal jëm kaw, wala dafa boole ay bëyam ak xaram ñu mat 40, su boobaa asaka war na ci. Ndax bëy xar moom mën na leen a boole, nga da ngay boole sàmm, am ngay xar, am ngay bëy, waaye da ngay boole xar yeeg bëy yi. Bu fekkee benn mët ci as nisaab, mën ngaa boole ñoom ñaar, su matee 40 asaka war na la, nga génn ci benn gàtt. Kon loolu mooy nisaabu xar ak bëy. Beneen bi topp mooy nisaabu mbay. Te mbay waxoon naa ko ci ginnaaw, te mooy li ñuy bay bu dee suñu réew mi ci gën a bari li ci ëpp mooy dugub ak gerte ak ñebbe. Loolu ñu wax ne 612 kilos mooy juróom-benni barigo ak 10 kilo ak ñaar mooy nisaab bi, mooy tuddee xamsatu awsuq, juróomi awsuq. Bu nga natt, bu ñu ko xaymaa ci nattukaay yi, moo toll ci 612 kilos. Kon képp ku bay ba sa mbay ñor, bu dee comme nawet bi ñu toll, baykat su bàyyee ba mbayam ñor na ca nat, bu ko nattee mat 612 kilos, te man na juróom-benni barigo ak 10 kilo ak ñaar, su boobaa asaka war na ci. Boobaa nag moom ni ko waxoon léegi, bu dee mbay moo xam ne la nawet bee koy ñoral, mooy taw bee koy ñoral, fukk yu nekk benn ba lay génne. Mooy kon bu fekkee da nga natt ay paan, mu natt ay saako wala ay kilo, lu ñu natt bu nattee benn ba ci fukkeel ba, fukkeel ba lay génne def ko asaka. Léegi àndoon na bu njëkk bu lay dugub misaal, ñu ko jaagee dañ ko natt ay mètre, boo nattee 10 mètre, 9 mètre, fukkeel ba mooy asaka ji. Ba tey bu fekkee da nga natt ay paan tamit, lu mel ni gerte wala ñebbe wala dugub, da nga koo bojj ba noppi soo ko génne asaka, booba tamit nga xam ne fukk yi natt daal am boo nattee juróom-ñeent, fukkeel ba mooy asaka ji. Kon bu dee mbay moo xam ne ci nawet bi la ñoree. Bu dee mbay moo xam ne dañ koy roose, misaal da ngaa jëmbat gerte di ko roose sa bopp, xam ne yaa dem gas sa teen di roose, boobaa moom da ngay génne nisfu ushr ngay génne, mooy fukki boobu, fukkeel boobu ñu la waxoon da nga koy xaaj. Boo nattee juróom-ñeenti paan ci misaal wala 9 kilo, nga jël benn kilo, fukkeelu kilo ba nga xaaj ko muy liibar ba, mooy nekk asaka ji. Bu dee mbay moo xam ne da nga koy roose, waaye nag bu fekkee ne da nga ko roose amut ndoxam taw la wàcc ci, bu fekkee ne ndoxam taw da caa wàcc nga boole ko roose moom, dañuy xool ñoom ñaar lu ci ëpp. Bu fekkee ne lim taw moo ëpp li nga roose, da ngay génne fukkeel ba. Bu nekkee li nga roose li nga taw, lim taw nag nga génne ba tey nisful usri ba. Kon loolu mooy nisaab bi asakay mbay, kon mooy 612 kilos. Bu dee ci li ñu bay suñu réew la cëpp mooy dugub ak gerte ak ñebbe. Am na nag xeet xeet mooy ay tàndarma ak ay zaytun, yooyu moom suñu réew mi. Kon lépp suñu réew mooy yi ñu waxoon léegi. Bu dee li ñu tuddee mbayum lujum nag, te mooy lépp ci comme mbayum ñi bay ci ñaay bi, te mooy ay lujum, la moom du ci génne asaka si jëmmi lujum, du ko génne asaka. Lu mel ni ñaam bi ci misaal, wala besen, wala carotte, wala jaxute, loolu jëmm yi kenn du ci génne asaka. Waaye boo ko bayee ba mu ñor nag, sopp nañu nga saraxe ci, maanaam nga génn ci sarax ci way néew doole yi. Bu fekkee da nga koo jaay nag, boo ko jaayee nga téye njëg ba at mi fekkaat ko moom, boobaa day mel ni kuy commerce lañ koy jàppe. Boo ko jaayee téye xaalis ba at mi ñëwaat, xaalis bi mat na nisaab, boobaa da nga koy génne asaka, asakay xaalis. Kon loolu mooy aju ci wàllu mbay. Ba tey dem ci baykat yi ñu bàyyi ci xel, te léegi gis baykat boo xam ne ñu daal mbayam mën naa ñor, mu commencé cee lekk te génn asaka ji. Loolu nag njuumte lay doon, mat naa bàyyi xel. Kon képp ku bay ba mbay ma ñor, suñu borom dafa wax ne waatu haqqahu yawma hasaadihi la wax, waxtu ba ngeen bàyyi ba mu ñor rek na ngeen joxe asaka ji. Kon bala nga cee tàmbalee lekk wala boog la nga ciy lekk nga di ko calculer, nga di ko bàyyi xel. Misaal bu dee dugub la, da nga koy bojj di lekk, kilo yéen koy bojj dee ko jàpp, boo dee war a génne asaka nga génne ko ci. Bu dee gerte tamit kasaale ko noonu. Dina loo xam ne xëy na picc koy lekk wala jur gi moom, loola doo ko génne waale, waaye li nga lekk sa bopp yow te génne ko asaka ji, loola mat naa bàyyi xel, ndax loolu àq yi loo xam ne àq yi jàmbur la mu bokk. Kon day mel ni waxtu bi ñu mayoon jot egsi nañ ci. Xam naa kon ñu ngi koy jox moom li ñu xam la, innama sadaqatu lil fuqaraa wal masaakin ba aaya ba jeex, juróom-ñett yoon ñu xam. Kon képp ku am asaka génne ko ba noppi, la ca gën mooy da ko jox jullit bu ko yelloo. Joxe nag la ca gën mooy nga jox nit ki loo xam ne dana ko doy dundub at. Loolu islam bu jox ko loo xam ne dana ko doy dundub at, ndax nit ki doonte ñu ngi ko joxee ci réew, waaye ni ñu ko joxee mën naa am léeg-léeg ay njuumte. Gis loo xam ne da jël asaka am def ko ay 1000 francs, 1000 francs di ko joxe, wala donte jaanam wàcc na, waaye nag deful ni ko sariya digal dëgg-dëgg. Islam li bëgg mooy jullit bi nga jox asaka jox ko loo xam ne dana ko doy dundub at, dundub at boo xam ne du soxlaati lu mu dundee. Mais kooku moom bu Yàlla dimbalee mën naa génn ci ak ñàkk, bu ëllëgee bokk ñooy joxe asaka. Kon day waxtu bi mat na, ñu ngi jéglu baax, taxaw ba beneen yoon insha Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.